Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, kenn ku si ne si turam ak santam. Ah, bis bi ñun du ñu def lu dul di ci kontaan, parce que bis bi yàgg nañ koo dox ba Yàlla def ci lii tey. Kon dañuy ñaanal suñu grand yi ci àndal ñëpp, képp ku si jàpp rek ñu ngi lay sant di la gërëm, waaw.
Waaw, lan moo waral ngeen jël ki nga xamante ne moom mooy maire wu Thiès di Talla Sylla, ngeen duppee ko bis bi, jox ko grand prix bi?
Waaw, boo gisee loolu, dañoo juddoo ak moom, yoroondoo ak moom, nekkandoo ak moom. Yàlla def ñuy waxtaan, ñun ñëpp ñu toog waxtaan tënk ko, ñu dem ci moom, bañ ko waxee mu nangul ñu ko. Kon ñun ñoo ngi koy remercier ci bis bii. Def na ci lépp lu nga xamante ni lu mu am ak lu mu mënul yëpp def na ko ci. Vraiment daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Fii ñu toll, gis nañu ni Thiès ci ay fan yi nga xam ne weesu nañ ko, Thiès nekk na li nga xamante ne moom mooy capitale course fii ci Sénégal. Yéen en tant que ay turfiste, waaye tamit en tant que ñi nga xamante ne yéenay boo dëkk fii ci Thiès, di doomu Thiès, nan ngeen gisee loolu?
Ñun yoon wi fi ñu aw ba aw fii sax métti na trop, parce que am na ñu ne woon lii mënta nekk, mënu leen ko. Ba tax na ñun ñu ciy sant Yàlla daal. Ñun vraiment événement bi niñ ko dundee nii daal, vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér, te Yàlla lafal ñu cat, ñu dem ca kanam, ca kaw ca kanam.
Course bi gis nañu ni am na mobilisation, parce que tey ku xool tribune bi gis fa ay kilifa yoo xamante ne ñoo ngi ko Thiès, fii ci biir Thiès, waaye tamit ci biir Sénégal, nekk ay nit ñi nga xamante ne ay opérateurs économiques lañ, ay acteurs de développement. Yéen nan ngeen gisee mobilisation boobu ci ginnaaw maire Talla Sylla?
Waaw, mobilisation boo gisee mu demee nii, ñii suñuy yaay la, ñii suñuy papa, ñun ñëpp ñoo bokk fenn fu ñu dëkk. Moo tax bis bi demee nii tey. Ñii ci kaw ñëpp ay bokk lañ, ñun ñii ñëpp, ñun ñëpp ay bokk lañ, ñooy toogandoo di yendandoo di fanaanandoo. Moo tax bis bi demee nii, waaw.
Yan kàddu ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy turfistes yi?
Man daal li may changé turfistes yi, maa ngi gërëm borom fas yi, borom fas yi yëpp ñu leen, parce que ñun turfistes yi bu ñu kontaanee borom fas yi la. Bu ñu teewoon seeni fas ñun lii du am. Waaw, ñun daal ñu ngi sant borom fas yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw. Ban woote ngay woote?
Woote bi may woote daal mooy ñun association bi, képp ku dëkk Kees, woo nañ ñëpp ne ñëpp ñëw ñu jàpp ci. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma ci wax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Bu ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal alhamdulillahi rabbil alamin, ànd ceeg doomu Thiès yëpp. Vous avez vu cette forte mobilisation, symbole de paix, d'entraide entre les amis des jeunes Thiessois. Gis ngeen ni mobilisation taxawee ak ni ñu àndee liggéey. Ñi ngi ñaan Yàlla am yeneen journée mu réussir comme bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, gis nañ seen taxawaay. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, gis nañ seen taxawaay, neex na trop trop. Yàlla nañ ci am ay bis yu bëree bëree bëri. Di gërëm waa Thiès Info, waa Thiès TV, seen taxawaay ak interview bi ma defal. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant ñi ma ci àndal yëpp, ku ci mel ni Xaadim mi, Mamour Gueye, ñoom Chimère, ñoom Ali Wele, ñoom Mbaak, ñëpp ñi ci ànd, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Chapeau à tous les Thiessois, je vous remercie vivement.
Waaw, delloo na li ñuy wax buum ca boy boy ba. Teraanga dina ko jox mu foog ko delloo ko Idriss Seck. Loolu moo lay wan ni Thiès benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Idrissa ak Talla benn lañu. Loolu la wundu, loolu la wane, waaw.
Waaw, sëñ Sidibé, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Thiès te nga xamante ne développement Thiès moo leen soxal tey fii ñu toll?
Waaw, waa Thiès day xanaa jàpp rek, góorgóorlu. Réew mi metti na, wante Yàlla baax na. Nañu liggéey rek, comme que ñun ay acteurs développement lañu, ci liggéey la ñu xam. Na ñëpp jàpp liggéey rek, réew mi jëm kanam.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga ñun dañuy seet rek d'abord li nga xam ne moo nu war, te li ci jiitu mooy ñu sant Yàlla ñu nu may kàttan ñu ne fi teew fii bay war a man di tontu ci ay laaj. Ñaareel bi mooy di rafetlu ni ñu booloo ba teew fii, ndax man sama rôle mooy fexe ba dalal dëkk bi, fexe ba dajale ñëpp ñu doon wenn say. Loolu mooy sama rôle. Le rôle de la ville, c'est de mutualiser, fexe ba ñëpp di dajale di waxtaane li ñëpp bokk. Alors su fekkee ne lii di sport mën nañu may buntu ñu defaraat diggante yi, jaadu nañu def loolu. Te looloo waral ma jël lépp d'abord, leneen li delloo ko le président Idrissa Seck, leneen li fexe ba mu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ville de Thiès, te kon ku ci ne yore ci commune, muy le maire Papa Bassirou Diop bi nekk commune est, muy le maire Lamine Diallo bi nga xam ne moo nekk commune nord, muy le maire Alioune Sow bi nga xam ne moo nekk commune ouest. Ànd ko nag ak seen adjoint yëpp ñu daje fi tey, mu mel ne daal lépp rafet.
Waaw, tey daje boobu daje bu xamante ne nit ñu bëri ñu ngi koy rafetlu.
Maanaam li nga xamante ne mooy maire yi nga xamante ne tey ñoo ŋànk reenu xolu Thiès, tey ñoom ñëpp daje nañ ànd ak Talla Sylla, nekk benn, jiite ko ci bis bi nga xamante ne da koo darajalee ki nga xamante ne moom mooy le président Idrissa Seck, yore conseil départemental bu Thiès. Monsieur Talla Sylla, tey gis nañ ni Thiès actuellement fi mu toll nii, mbir li nga xamante ne mooy course hippique commencé na jëlaat li nga xam ne mooy dooleem. Barki démb infrastructure bi nekk ci li nga xamante ne ci 44 44, président Idrissa Seck diwoon na ko ñi nga xam ne mooy turfiste yi. Tey loolu nekk ay réalisation, yéen ngeen ñëw, Yàlla may leen tey ngeen war ko inauguré, Yàlla may leen tey ngeen war a toog présider fi ay course. Yéen nan ngeen gisee boobu gis-gis?
Waaw, loolu yëpp dañ lu ñuy rafetlu la. Lépp loolu yëpp li muy wane ne rek mooy acte bu kenn ku ci nekk di posé na doon acte boo xam ne lu nit war a mën a jariñoo ëllëg lay doon. Ndax amoon na jamono le président Idrissa Seck nekkoon ci gouvernement, am fa kattan, mu am lu mu def loo xam ne da doon jariñ Thiès ci wàllu surtout hippisme. Alors tey jii ñun nekk nañ fi, ñi ngi gis njariñam, ndax xam nga tey jii boo nekkee di wër Sénégal, xam nga ni hippodrome mu Thiès moo gën yi fi nekk yëpp. Donc fii la nit ñi gën a sawar a dawale. Alors kon ñun ñëpp, ñun li ñu war mooy fexe ba aussi occasion di mën a am ba ñuy nangoo présider ay grand prix pour rek que waa Thiès yi nga xam ne ñoom Thiès course leen ñor, parce que ku nekk la ko ñor nag. Am na koo xam ne làmb la bëgg, am na koo xam ne football la bëgg, am na ku bëgg basket, am na koo xam ne leneen la bëgg, am na koo xam ne course hippique la bëgg. Kon ñun aussi ci li ñu war bokk na ci fexe ba ñooñu nga xam ne loolu la ñu bëgg ñu man ko am ci anam yi mu gën a rafete.
Tey gis nañ fii ñi nga xamante ne tamit ay kilifa lañ ci biir dëkk bi, ci biir Thiès, nekk ay doomu Thiès, ñoom ñëpp wuyu sa woote bi. Yow tey ban yëg-yëg nga am tey en tant que maire, waaye tamit en tant que ki nga xam ne lancé nga appel ne ñëpp daje mën a ñëw fekke li nga xamante ne mooy grand prix du maire bi ñu jagleel le président du conseil départemental Idrissa Seck?
Léegi xanaa sant Yàlla te gërëm nit ñi. Waaw, sant Yàlla, gërëm nit ñi ci wuyu bi nga xam ne wuyu nañ ko Thiès. Maanaam Thiès la ñu wuyu sax, man damaa wooteel Thiès, man Thiès laa wooteel. Léegi nit ñi wuy si Thiès, dinaa leen gërëm ci turu Thiès yëpp. Waaw, loolu mooy li nga xam ne vraiment moom laa mën a wax ci loolu, mu doon rek ay kàddu cant. Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf yéen waa Thiès TV ak seen ci Thiès seen info, Thiès Info, di leen sant, di leen gërëm. Tey sama tànk tey, sama xarit, sama rakk, le maire de Thiès Talla Sylla, moo waxoon naa ko gunge si ci xew-xew bi. Maam ci mbég loolu rek ñëw fekk si ko, gunge ko ci xew-xew bi. Loolu moo sama tànk, muy lu ma kontaan lool, di ko ci sant, di ko ci gërëm loolu la maire Talla Sylla.
Tey ñu gis ni Thiès fi mu toll nii, tey Thiès dañu def benn bopp, maanaam ñëpp ñoo xamante ne rek tey ay acteurs développement lañ, waaye tamit ay opérateur lañ, nekk tamit ay maire yore fii li nga xam ne mooy commune yi, waaye tamit nekk ci ay parti politique, nekk ci kujje gi. Tey dañoo ñëw ñoom ñëpp wuyu si ki nga xamante ne mooy Talla Sylla ci grand prix bi nga xam ne jagleel na ko ki nga xam ne mooy président du conseil départemental Idrissa Seck. Yow président Mamadou Dieng, ban xalaat nga am ci loolu?
Loolu dama koy rafetlu. Kujje politique jeexoon na ba résultat élection yi génnee, fa la kujje ga yemoon. Léegi ñun ñëpp dañoo def benn bopp ci jàppale le maire Talla Sylla mi fi Yàlla teg, ku mu jox liggéey gën liggéeyal ko ko, loo xam ci lu baax wax ko ko, te it muy ku neex àndal, di ko bëgg Thiès, di homme de principe, di nitu engagement. Thiès yëpp retrouvé wu derrière lui, ñu ànd di liggéey. Te Talla vraiment moo ko mérité, moo ko liggéey, voilà.
Président, dañu gis ni ci jamono ji ñu toll, APR fépp foo xamante ne gis nañ fa Thierno Alassane Sall, danañ la gis ci wetam. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci loolu nga xamante ne tey Thiès waaye ñu ngi ciy xalaat?
Thierno Alassane, ma di ko nuyu au passage, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama seex la sax si vous voulez. Ñu ànd ak di liggéey ba daje ci terrain bi. Donc terrain bi moo boole ak Thierno Alassane. Du ay daje ay instance politique réunir pour ficeler sunu ànd. Day liggéey, may liggéey, ban daje. Fu ma dem daje fa ak moom, fu mu dem daje fa ak man. Dañu bokk ay xalaat, bokk fu ñu jëm, bokk it nu ñu bëggee Thiès. Ñu ni kon kay nañu travailler la main dans la main pour le devenir de notre ville, de notre département. Lii mooy ànd bi.